أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين. Mbokki jullit yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen bi di DSKT TV, seen mbokk Mouhamed Thiam del si ànd yéen seen tafsiru Alquran bi ngeen baaxoo di am ci waxtu wii. Xam ngeen ne ñu ngi taxawoon ak yéen ci aayaab 39 ci suratu Nisa. Tey ñu war a commencé ci 40eelu aaya wala aayaab 40, ah waaw, 39 suratu Nisa. Tey ñu war a commencé ci 40eelu aaya. Balaa ñoo commencé, niñ ko baaxoo, xale yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, ñu leen di jox ñu ñuy jàngal leen nat ci ay aayaat yi nga xam ne ñu tafsir, ñu barkeeloo ko. Ñu ànd ak ndongo bu ñu tudde Ibrahima Gueye, moo ñoo jàngal leen ci ay aaya. Ibrahima, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يظلم مثقال ذرة، وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. صدق الله العظيم.
Sadaqallaahu alazim. Jërëjëf Ibrahim ci njàng moomu. Ñu ngi ñaan Yàlla mu wàccee barkeeb Alquran ci yow, wàccee ko ci say waajur ak say sëriñ fu ñu mën di nekk ci àdduna bi am mboolem julli. Aaya yooyu mu doon jàng Alquran, nuñ koy faral di waxee, dafa am dayog toftale. Gannaaw boo xam ne Yàlla digal na doomu aadama yi ne nañ ko jaamu, mu digal leen it nañ rafetal ci jaamu hin ga, waaye nañ rafetal jëm seen ñaari waajur ak jege ñaale gi ak mbokk gi, nañ rafetal jëm ci ñépp. Sunu Borom digle itamit joxe alal, jël alal joxe ko ci yoonu Yàlla, mu digle ko. Waaye tamit danoo seen nay, di wane nay lu bon la, day yàq nit, day yàq xalal. Wan ñi tamit mbon gi nga xam ne moom nekk ci rëy, mbon gi nga xam ne moo nekk ci puugarewu, wan ñi tamit mbon gi nekk ci nëbbu xam-xam. Léegi nag loolu yépp nag su ñu ko Yàlla wanee, doomu aadama xelam dana daj lu ñu tuddee bis pénc. Te ku sa xel daj bis pénc, war ngaa xam ne dañ la régler say jëf. Te ku lay régler ku nekk am na looy xaar ci moom, mooy mu àtte la ci màndu wala ci ñàkkaa màndu. Loolu nag moom la sunu Borom di wax. Sunu Borom ne: inna Allaha, naka buur Yàlla, laa yatlimu, du tooñ, Mithqaala zarratin, lu tolloog peppam zarra. Wa in tëkku, bu fekkente ne nekk na xasanatan di lu baax, yu daa'ifha, dana ko ful, te bu ko fulee, wa yu'ti, dana mu jox, min ladunhu, bayee ko ca moom, tukkee ca moom, ajaran, payor goo xam ne xasiman, gu màgg la. Ayaa bi sunu borom wax nañu ne moom du tooñ lu tollook mithqaala zarra. Lan mooy tooñ? Tooñ mooy jël mbir teg ko place boo ko war a, boo xam ne waroo ko faa teg. Wadu shay'in fi gayri mawdi'ihi, loolu mooy tooñ. Jël mbir teg ko foo xam ne waroo ko faa teg, loolu mooy tooñ. Mu mel ni buur boo xam ne dafa am ay liifuru alquran yu bari, am armu ay fetal yu bari, waaye yor millions yu bari. Mu dem jël kaamilu alquran yi jox ko ñi nga xam ne ñooy militaires yi, ñi nga xam ne ñooy waa arme bi, mu jox leen kaamil alquran yi. Waaye li nga xamante ni moom mooy fetal yi, mu jël ko jox ko ndongo daara yi. Xaalis bu mu amee, mu jël ko jox ko ñi nga xam ne ñooy milliardaires yi. Da ngay gis buur bi séddale gum séddalee, loolu tooñ la, ndax waddaa ashyaa bi xayri mahaliha, dafa jël mbir teg ko foog waru ko fa teg. Ndax ndongo daara yi, li ñuy xaar ci ñoom mooy kaamil alquran. Militaires yi, la ñuy xaar ci ñoom mooy fetal yi ñuy xeexee ji. Waaye ñu woomal nag, li ñuy xaar mooy nañ jël xaalis bi jox ko ñu amul dara. Kon watu shay'in fii xayri mawdi'ihi, loolu mooy tooñ. Yàlla na moom du def loolu. Su Yàlla waxee ne du tooñ, mooy képp ku def lu baax, sa tiyaabo du ci wàññi benn xasanaat. Képp ku def safaan ba, sa mbon du la ci yokkal benn sayi'a. Kon lu baax loo def, Yàlla du ci wàññi dara. Lu bon loo def, du la ci yokkal dara. Kon Yàlla du def loolu. Inna laa laa yuzlim. Mu tekki na mithqaala zarra gi nga mithqaal, mifxaal lañ ko tëgg. Baat bi ñu ngi ko jëlee ci saqula guy tekki diis, ndax lépp lu ñu peese rek, màndargaam diis daf saa nekk, màndargaam diis daf saa nekk. Boroom xam-xam ñu ne mithqaal googu mafuulu mutlaq la. Taqdir bi mooy laa yazlimuuna sulman muqaddaran bi mithqaala sarratin, laa yazlimuuna sulman muqaddaran bi mithqaala sarratin. Yàlla du leen tooñ, tooñ goog dañ koy nattale lu tolloog mithqaala sarra. Moo tax nga dégg ma tekkee ko mithqaala sarratin, lu tolloog peppam zarra. Sara nag mooy lépp lu bind, mooy lu tuuti, lu gën a tuuti ci lu Yàlla bind. Ku mel ne Abdullah ibn Abbas dem na ba ne zarra mooy boppam melentaan. Mu ne ndax lu Yàlla bind, bopp melentaan la gën a tuuti. Bopp melentaan mënoo ko gis. Melentaan ma ngaa gis jëmm ji, waaye bopp baa ngi nii, yombul de, da nga neex bët lool. Kon zarra moo tax ñu ngay tekkee peppam atom, loo xam ne doo ko mënoo gis, mënoo koo laal, mënoo ko teg bët. Léegi am na ñu ne ba ne zarra sa benn poussière lay doon, daanaka mën ngaa natt ne poussière lay doon. Kon Yàlla ne moom du tooñ lu tolloog peppam zarra, ak lu tuuti tuuti la ko tooñ. Boo defee lu baax, mu fay la te du la ca wàññil dara, dala ko yokkal kay. Boo defee lu bon nag, mu fay la ko, du la ci yokkal dara, waaye dana la ko fay. Loolu nag mujmal la. Sunu borom andi waaw goo xam ne tafsilam wa in takun xasanatan. Gi nga am na ñuy jàng wa in takku xasanatun, am na ñuy jàng loolu. Bu fekkee da ngaa jàng wa in takku xasanatun, kon tëkku dafay yor maanaam xadasa. Kon bu day nekk kaana goo xam ne kaana tam lay doon, lisim dong lay am, faayil dong lay am, waaye doo am xabar. Boo jàngee ne wa in tëkku xasanatan, kon waa jëf ja, lisim ja dañ ko natt xasanatan nekk xabar ji, dañ ko xasab xasanatan nekk xabar ji. Kon wa in tëkku, bu fekkee nekk na miqdaaru zarra xasanatan, jëf jooju nga xam moom nga jëfoon, bu tolloog xasana, bu nekkee benn xasana, Yàlla ne yu daa ifa, daf koy ful. Naka la koy fulee nag? Boroom xam-xam ñu ne Yàlla daf koy ful bi ad'aafin ya'lamuha huwa, daf koy ful fulin boo xam ne moom moo koy xam. Ñu ne noonu Yàlla di fule jëf ji, ndax jëmmi jëf ji moom la Yàlla di ful, jëmmi jëf ji bëri, wala ndax payooru jëf ji la Yàlla di ful. Borom xam-xam am nañ ci utee, ñii ne jëmmi jëf ji lay ful, ñii ne déedéet, payooru jëf ji la lay fulal, payooru jëf ji la lay fulal. Moo tax in takku xasanatan yudaifha, Yàlla dana ko ful. Kon loolu mooy màndu. Bu ko fulee ba noppi nag, ba nga xam ne ful na ko, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, Yàlla mu ne ma jox la jox goo xam ne day bayee ko fa moom, mu nekk payoor gu màgg gi nga aataa la wax. Loolu da nga ciy déggee ne baata aataa gu da nga ciy déggee Yàlla dul ko sori, ndax arab su waxee aataa mooy jaa min makaanin qaribin, ko bayee ko ci place ba, place bu jege la. Nga ne ji ataytu minal masjidi, maa ngi bayee ko ci jàkka ji. Kon da ngay gis ne jàkka ji soriwul sa kër. Kon Yàlla bam ne wa yu'ti min ladunhu, dana ko jox jox goo xam ne ci moom lay bayee ko ajran aziman, mooy dugal ko àjjana. Kon da ngay gis ne ndekete yoo doomu aadama amu pertement ci jëfam, amu benn pertement ci jëfam. Waaw, ndax ba nga defee lu baax, Yàlla fulal na la ko, fulal la jëf ji wala mu fulal la payoor gi, ba mu fa bayee ko mu jàllar beku dugal la àjjana. Gi nga baatam la dun googu, baat bu riis la. Arab dana wax la dun bi fat i laam wa dammi daal, dana wax luddun bi dammi laam wa daal, danay wax laddu, laddu ñu asal nuun gi ne laddu, waaye dana wax laddaa, lépp arab dana ko wax. Kon dana wax laddu bi fatti laam wa dammi daal, dana wax luddu bi dammi laam wa daalun. Waaye Yàlla tamit al arab dana wax lëddu, dana wax laddaa. Sunu borom nag, aaya bii di ñëw, gannaaw boo xam ne Yàlla wan nañu ak màndum, wan ñu num tollu, wan ñu tamit ak bërileem, ndax ku bëri la rek mooy ku mën a maye ba pare di buuñaa, jox la loo xam ne tamit liggéeyoo ko, mooy jox la loos ma teg ci. Ku wax daf lay liggéeyloo, bu weer wi dee mu fay la la nga xam ne moo nga waxanteeg moom, jàllal ba ko buuñaa la loo xam ne moo ëpp li mu la war a fay, jox la logement bi nga dëkk yaa sa njaboot. Kon loolu day wane koom-koomu Yàlla ak bëri leem. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Kon Yàlla fay na la, mooy wa inna Allaha la yuzlimu mithqaala zarra, kooku daf laa fay. Wa in taku xasanatan yudaifha, kooku Yàlla dafa laa buuñaa. Wa yu'ti min ladunhu ajran aziman, mu jox la logement bi nga dëkk. Su ko defee nag, aaya bii di ñëw, Yàlla day wane melakaanu tiisaayu yowmal qiyaam. Yowmal qiyaam, tiis gu muy tiis ak métti gu muy métti, moom la aaya bi Yàlla di wane ci aaya bii di ñëw. Sunu borom ne fa kayfa, naka seeni mbir, istifhaamu tawbiix la. Idaa ji'naa, su fekkente ne dikkee nañ, min kulli ummatin, ci bépp xeet, bi shahidin, ci benn aji seede jox dana seede seeni mbir. Wa ji'naa, ñu dikkee, bika, ci yow Seydina Muhammad, ala ulaay, ci gaa ñi, shahidan, mbir moom ngay way seede. Yàlla ne yonent bi, naka la mbir mi di demee? Waaw, naka la mbir mi di demee? Fa kayfa takunu xaaluhum? Faa googu ñu fataa, dañ ko fataa littil xaw sàkkinay. Naka la seen mbir di demee buñ ne ba nga xam ne ni ñëpp dajale nañ leen, ñu taxaw benn place? Yàlla mu ne bépp xeet ma indi kenn nit koo xam ne moom moo leen di seede. Am na ñu ne bi shahidin googu, xeet wu nekk sa yonantu moo lay seede. Xeet bu nekk rek sa yonantu mooy taxaw di la seede, mooy taxaw di seede li baax lu mu loon def ak lu bon li mu loon def. Waaye mooy seede yi tamit ñi nga xam ne toppoon nañ ko ak ñi nga xam ne weddi woon nañ ko. Waaye yonent yi tamit ñooy seede ñi nga xam ne gannaaw buñ gëmee yonent yi daan nañ def lu baax ak lu bon lu ñu daan def. Kon bi shahidin, ñu ne bi rusuliha, xeet wu nekk ab yonentum. Bu xeet yépp seedee nag, Xeet yëpp daje, xeet bu nekk sa yonentu seede la. Yàlla mu ne yow Seydina Muhammad, ma dal di la indi. Wa ji'naa bika, ñu dal di la indi yow Seydina Muhammad. Lu tax? Shahidan ala haula, nga ñëw nekk ko yaay seede gaañ. Damir jooju ala haula, ismu isaara bi fan la dellu? Am na ñu ne gannaaw boo xam ne yonent bi, yonent yëpp dal dinañ seede seeni xeet yi, yonent bi moom mooy taxaw seede na yonent yi lu ñu wax dëgg la. Am na ñu ne déedéet, ala haula yonent bi moom mooy seede xeetam yi. Ay ñu ne ala haula ay ala ummati yi, am na ñu tekkee noonu. Kon aya baa ngoog, Yàlla na mbir boobu, bis boobu dana nekk bis bu tiislu, waaye dana nekk bis boo xam ne bis bu reglu la. Lan mooy njëriñal Yàlla di indi ay yonent ñuy seede ci ñu toppoon, ci ñu doon may, ci ñu ko weddi, ci ñu ko gëmoon? Ngir lan? Xisaab gi mën a yomb, regle gi mën a mat. Selon ñi ñuy seede lay yi nga xam ne moom la ñu joxe, waaye ñuy seede yi tamit témoin gi nga xam moom la ñuy taxawee. Bu fekkente ne Demba, yonent bi taxaw na ko ne ko: "Demba, lan mooy sën bi?" Demba na: "Waa man ka toppoon naa la, maa ngi laan julli, maa ngi laan xoor, maa ngi laan nangam." Kon Demba wane na ay layam. Su ko defee, su fekkee loolu dëgg la, yonent bi dana ko wax ne ko loolu dëgg la. Kon loolu day tax seede gi selon ni nga xam ne comme moom la ñu seede, lay yi muy joxe ak ki nga xam ne mooy témoin, témoin gu muy joxe. Waaye tamit ngir fay gi, kii ndax àjjana lay dem wala kii ndax safara lay dem, loolu nekk loo lu mën a yomb la. Loolu nag doo ci dégge mukk ne xanaa Yàlla dafa xamut. Doo ko ci dégge mukk, xanaa Yàlla daa xamut moo tax muy wut ñu koy témoin. Sunu Borom dafa am loo xam daf koy santaane, daf koy bëgg, xam-xamam dana ci jiitu, waaye pour mbir mi nekk loo xam day gën a mat, dafay santaane ñoo xam ne ñoo koy liggéey loolu. Kooku nag moo koy sant, day ñëw di jonjoo ak yow suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, nga di ko gis mu di la gis, ngeen di bokk li ngeen di def, soo lekkee mu lekk, boo naanee mu naan. Ndax bu yowmal qiyaama bu lay seede, bu yoxee ne yow lu tax Ousmane Sarr julli woo woon, nga dama loon xañ, yonent bi ne man tamit dama loon xañ, man daan naa xañ ji, daan naa lekk di. Waaw, boo ne man ko dama laa liggéey, yonent bi ne man tamit daan naa liggéey di, te man maa ngi laan jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla yàqulul ma liggéey. Kon moo tax Yàlla du doyloo xam-xamam bi, waaye day xebal nit koo xamante nii dafay nekk nit comme yow, mu jox ko mission, jox la mission, léegi nag mu nekk yow suba ngoon, guddi ak bëccëg, nga di ko gis mu di li ngay def lay def. Léegi nag bu yawmal qiyaama lay boo mën a indi ne lii moo taxoon man mënumaa jaamu Yàlla, yonent bi ne la man daan naa ko def te danaa jaamu Yàlla. Kon loolu mooy njëriñu seede gi. Sunu Borom teg ci ne yawma isin, bis boobu, yawaddu, dana mu ngéeju, allazina, gaa ñi nga xam ne kafaro, weddi woon nañ, wa asaw, te ñu moyoon, arrasula, yonent bi. Da ngéeju ne law tu sawaa, yellantoon xemaleef, al ardu, suuf, bihim, ci ñoom, baa bi mën a ala, bi mën a alayhim, wala yaktumuuna, duñu nëbbu, laaha, Yàlla, hadiisan, ci benn wax. Waaw, hadiisan, ci benn wax. Wala yaktumuuna laaha kalaaman. Gis nga Yàlla ne bu ñu ne ba bis boobu nga xam ne yonent yaa ngi seede, yonent bi nag di seede sa xeet. Mu ne bis boobu ñi nga xam ne ay yéeféer lañu woon, waaye xemuñu woon ci nekk yéeféer, dañoo weddi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo tax Yàlla waxul ne wa asaw rusulu, mu ne waaye rasuulu, ñu weddi woon yonent bi? Ñu daf ko jagleel yéeféer yi nga xam ne ñoom ñoo dëkkoon Màkka. Ndax lu tax Yàlla jagleel leen ci tudd? Ndax ñoom lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sonnee ci ñoom pour ñu war a topp Yàlla, waaye xar baax yi nga xam ne moom la ñuy gis yépp yuñ leen wan pour ñu war cee mën a jaar pour mën a gëm Yàlla, te loolu yépp taxul ñu gëm Yàlla. Moo tax Yàlla ne wa asaw rasula, mooy yonent bii. Kon ñu ne xéeféer Màkka lay waxat, waaye bu leen waxat yéeféer yépp, dafa naan wa asawu rusulu, ñu mooy yonent yi. Sama Borom ne bis boobu ñooñu danañu ngéeju. Lu ñuy ngéeju? Dañu wax naan yellantoon suuf maasale ñu. Law tusawa bihimul ardu, yellantoon ñu maasaleef ñu, ñu maasaloo ñu a suuf, Yellantoo ñu jël ñu maasale ñu ak suuf ba bu ñu dekkil. Boo fekkee da ngaa jàng law tusawwa bihimul ard, bu fekkee da nga dàmm taagi. Am na ñuy jàng law tasawa bihimul ard, jàng fataa taagi ba pare sadd siinun gi. Bu fekkee ne riwaay boobu nga jàng nag mooy law yasawillaahu lahumul ard, yellante woon Yàlla xemale leen ak suuf, daf leen ñu ak suuf ñu nekk benn, nga xam ne duñ leen dekkil, duñ leen fay, ndax suuf mu amul luñ koy dekki, amul luñ koy fay. Waaye bu fekkee da ngaa jàng ne law tusawwa bihimul ardu, kon baa dafay yor maanaam xaalaa, kon loolu dafay nekk tëqlib. Mu ngi mel ni ba nga waxee naan adxaltu rësi fil xalan suwa, dugal naa sama bopp bi ci mbaxana mi. Déedéet, bopp bi dugg ci mbaxana mi. Cosaan bi mooy adxaltu xalan suwata fii rësi, jël naa mbaxana mi dugal ko sama bopp bi. Kon suuf si dugg ne moom moo lay yemale, waaye Yàlla moo lay yemale suuf. Loolu mooy maanaam sew-sew law tusawa bihimul ard. Yellante woon suuf yemale ñu, yellante woon suuf wan nañu ba buñ Yàlla mën a dekkil. Yellante woon suuf yemale ñu, yellante woon suuf wan nañu ba buñ Yàlla mën a dekkil. Yàlla ne waaye la ñuy wax noonu mënuñoo nëbbu Yàlla dara, mënuñoo nëbbu Yàlla dara. Wala yaktumuuna laa hadiisa. Ndax lu tax Yàlla seen cëri sax day nettali lañ defoon. Su ko defee loxo ne man sàccoon naa, bët na man xoolal na nangam, biir na nangam, tànk na man dama naa barab sàngam. Cër bu nekk la nga defoon ci lu bon yaa koy nettali. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Su ko defee na nga dégg doomu aadama taxaw naan waaw yéen lan moo leen waxloo? Cër yi ne antaqana allahu alladi antaqa kulla shay. Yàlla muy waxloo lu nekk moo ñu waxloo. Yàlla mi nga xam ne mooy waxloo lu nekk, Yàlla moom ki nga xam ne mooy waxloo lu nekk, mooy waxloo lu ko soob, kooku mooy ku ñu waxloo. Waaw, ki mën a waxloo ay montagne ak ay xeer, Yàlla mi nga xam ne moo taxaw ab montagne mën a jur gëlëm goo xam ne dafa génn ànd ak doom, mën naa waxloo loxo, ndax wax mbindeef la comme loxo bi nu nekkee mbindeef. Loolu moo tax Yàlla ne wala yaktumuuna laa hadiisa, duñ mën a nëbbu Yàlla dara, ndax lépp cëri danañ ko nettali. Moo tax dee sàcc rek bu yowmal qiyaama lépp loo mës a jël sa loxo bi dana ko nettali. Deel wax loo warta wax rek, lépp loo mas a wax sa gémmiñ gi dana ko nettali, lépp loo mas a xool sa bët bi dana ko nettali, lépp loo lekk sa biir bi dana ko nettali, biir place boo dem sa tànk dana ko nettali. Waaw, bu fekkee da ngaa doxo doxo dox ba yegg boole sa sàcc, tànk bi ne man maa demoon, bët bi ne man maa xool ba mu koy sàcc, loxo bi ne man maa ko jël, biir bi ne man maa ko lekk. Nga boole ñetti mbir nag. Waaw, tànk bi dana wane man maa doxoon dem, nopp bi na man maa doon dégg, gémmañ gi na man maa doon waxante ak moom, bët yi na man maa gis, loxo bi na man maa jël, gémmañ gi na man maa sàqar mi, biir bi na man maa lekk. Wala yaktumuuna laa hadiisa, duñ Yàlla dara du ko nëbb, mën nga nëbb Yàlla dara, ñëpp taxaw nettali mbir mi ni mu demee. Kon aaya baa ngi noonu. Lu ñu dégg ci aaya yooyu mooy bayaanu adalatillahi taala wa rahmatihi wa mazidil fadlihi, mooy leeral mànduk Yàlla ak yërmandeem ak ngëneelam gu bëri. Yàlla muy ku woomle, Yàlla muy ku bëri le. Subhaana rabbi izzati wal jabarut. Ñaareel ba mooy bayaanu xawlil yowma alqiyaama, leeral méttik yowma alqiyaama, tiisaay yowma alqiyaama. Loolu dégg nañ ko ci ayaa bi. Xatta inna al kufaar la yawaddu an law suwiyat bihim al ard fa kaana turaba. Ba nga xam ne yéeféer lu bon bon yowma qiyaam dana ngéeju suuf wann ko ba mu nekk di suuf, nga xam ne duñ ko dekkil, duñ ko fay. Omar ibn Xataab radiyallahu anhu mos na kaa wax, seen benn picc ci kaw garab gi, picc mi lekk ba suur, Omar di ko xool rek, xam nga ñoom lu nekk la ci gis Yàlla. Omar xool picc mi mu naaw ñoo dal ci kaw garab gi di cob di lekk, lekk ba biir bi fees, picc mi dal di naaw. Omar ne ko picc mi yaa texe, yow mi nga xam da ngay xëy heure bu la neex, dem fu la neex, dal fu la neex, lekk lu la neex, tëdd heure bu la neex, Yeewu heure bu la neex te kenn du la dekkil, te kenn du la laaj. Kon laay wax yowmal qiyaam kenn du la hisaab, kenn du la réglé. Mu ne ko waaye man Omar mii sañu maa tëdd heure bu ma neex, sañu maa nelaw heure bu ma neex, sañu maa yeewu heure bu ma neex, waaye sañu maa dem fu ma neex, sañu maa lekk lu ma neex, sañu maa jaamu Yàlla lu ma neex, te lu ma def dañ ma ko laaj, dañ ma ko fay. Dem ba ne yellante woon suma yaay bu ma jur, yellante woon ma nekk du suuf. Bu ne ba ab saxaaba bokk ci xulafaa rashidin di wax lii, kon rawat yow nit simple. Moo tax nga xam ne fii ñu jëm dugal lu yomb de, ku ko yomb itamit dugal lu yomb. Donte la yéeféer yi di ngéej Yàlla tollale naa suuf ñu nekk di suuf, bu leen kenn dekki. Ñetteel mooy déggee nañ fa xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi asaari shahada, ñi muy seede yonent bi xam gu muy xam seeni mbir. Moo tax wa jinaa bika ala haulaai shahida, loo déggee nañ ko ci. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa toog benn bis wax Abdullah ibn Mas'ud ne ko dama bëgg nga jàngal ma alquran, nga jàngal ma alquran. Abdullah ibn Mas'ud ma wax na ko aqra'u alayka wa alayka unzil, ndax dama lay jàngal alquran te ci yow la ko Yàlla wàcce? Yonent bi ne ko uhibbu an asma'ahu min ghayri, dama kaa bëgg a déggee ci keneen ku dul ku nekkul man. Abdullah ibn Mas'ud nee na ma dalee sootu Nisaa ci boppu saaro, yaa ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida, bam ñëwee ci aaya bi fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haulaai shahida. Yonent yu bëri commencé di sotti rongañ, di sotti rongañ, rongañ yi di yool, ndax xam ne aaya bi li muy wax mooy lan. Abdullah ibn Mas'ud nee na wa ida ayna rasulullahi tazrafaani dumua, mu ne ñaari bëti rongañ, ñaari bëti Seydina Muhammad ñu ngi sottee ko rongañ. Yonent bi ne ko xasbuk, doy na, doy na, doy na, ay kafaaka maa qara'ta alayya, li nga jàng doy na. Moo tax fii lañ jëlee bu nit di jàng alquran ba ci yàgg nga ne ko xasbuk, li nga jàng doy na, doy na. Kon lii dañ ci dégg tiisaay yowmal qiyaam. Abdullah ibn Mas'ud di jàng sootu Nisaa ci baatam bu neex ba ñëw bee ci aaya bi, yonent sallallahu alayhi wasallam dal di jooy ko. Yonent bi xam ne tiisaay yowmal qiyaam, xam ne métti yowmal qiyaam. Moo tax yonent bi wax na ne bu ñu jàng alquran day leen jooy, su ngeen ko mënut ngeen di jooy jooylu. Waaw, bu ñu jàng alquran na ngeen jooy, su ngeen ko mënut tatabaaku ngeen jooy jooylu. Loolu dañ ko dégg ci aaya boobu. Su ko defee aaya bii di ñëw mu ngi wax ci problème mu sàngara, ndax ba nga xamante ni Yàlla mu ngi wax ci sàngara ne yasalunaka anil xamri wal maysir, ba aaya ba da di jeex. Yàlla sàngara saaba yi xam nañ ne ba léegi xamaguñ ci àtte bu leen leer. Umar ibnu Xataab ne allahuma bayyin lana fil xamri bayaanan shaafiya, Yàlla yàlla nga ñu war a wan mbiram sàngara ci wanin boo xam ne bu leer la, ñu xam ne sàngara dagan na wala xaraam na. Ñu toog ba ci kanam Yàlla saaba yi na commencé léeg-léeg di bàyyi sàngara léeg-léeg ndànk-ndànk. Yàlla wàcc ayaa bi yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Omar ibn Xataab dellu naat allahumma bayyin lana fil xamri bayaanan shaafiya. Ba loolu wa amee ci la Yàlla wàcceel ayaa bee muy ayatul maayida ba ma yegsee ci fahal antum muntahuun. Omar ibn Xataab ne intahaynaa ya rabbi, intahaynaa ya rabbana, yow Yàlla doytal nañ. Keroog nee nañ Madina foo taxawaalu, foo mbedd moo jaar nii ngay fekke mbedd du yoola sàngara, saaba yi sàngara ñu amoon nii lañ ko doon tuuree. Ñii ñoo xam Yàlla, ñii ñoo jaamukat Yàlla piir, ñii ñoo ñu dégg alquranul karim. Waaw, kon moo la sunu borom ne yaa ayyuhal ladina, e yéen gaañi nga xam ne Amanu, gëm ngeen Yàlla comme seen borom. Amanu, gëm ngeen Alquran comme muy téere bu ngeen war a xatte ko. Amanu, gëm ngeen Seydina Muhammad comme muy yonent bi nga xam ne moom la Yàlla yónni muy mujj ci yonent yi. Amanu, gëm ngeen yowmal qiyaam comme ak dikkam. Laa taqrabu salaata, loolu Yàlla tere. Muhammad mu toolu Shoraayu day wax ne Yàlla saa bu waxee ne yaa ayyuha alladina amanu, boobaa mu ngi wax ak ñi nga xam ne dañoo bokk ci parti bi ba nopp te am carte du membre. Nga da ngaa nekk, da ngaa gëm ba pare te gëm. Ndax Yàlla bu ne yaa ayyuhan naas, bu baa ñëpp lay waxat. Bu baa moom yow ci parti bi doo nga bokk, waaye amagoo carte buy firndeel na yow ci parti bi nga bokk. Bu ne yaa ayyuhal ladina amanu nag, kon yow nekk nga nit ba noppi waaye nekk jullit. Boobaa ne Yàlla saa bu la ooyee rek, xeralul sa nopp te bàyyi xel ne am na lum lay digal, am na lum lay sant pour nga def ko, wala am na lum lay tere pour nga bàyyi ko. Yàlla na fii bam ñu xooyee dafa am lum ñu tere. Lum ñu tere mooy laa taqrabu salaata, bu leen jege julli. Yàlla nee na bu leen julli. Moo tax wa antum sukkaara lu am solo la. Yàlla na wa antum, te mbir moom yéen, sukkaara, yéen a ngi way màndi. Sukkaara jamoo sakkuraan. Loolu kinaaya la ci bu leen dugg ci julli mukk, wala bu leen jege jàkka ja mukk, te fekk yéen a ngi màndi, te fekk yéen a ngi màndi. Ndax dañoo ne ayaa bi li ko tax a wàcc mooy gannaaw ba Yàlla wàcce ayaa bee muy ayatul baqar, yasaluna anil xamri wal maysir. Abdurahman ibn Awf dafa invité saaba yi ci benn céetal. Yàlla dogal nag ba añ jotee, maanaam bañ demee sàngara yi tegu, am ñu naan màndi. Ba waxtu julli jotee, ñu am ku ñu jiital muy julli. Ba muy julli muy jàng qul ya ayyuhal kaafiruun. Ci biir ba muy jàng qul ya ayyuhal kaafiruun, bépp laam gu fa nekk mu dal di ko génnee. Qul ya ayyuhal kaafiruun, a'budu ma ta'buduun, wa antum aabiduuna ma a'budu, wa ana aabidu ma abadtum, wa antum aabiduuna ma a'budu, lakum diinukum waliya diin. Kon ba nga waxee ne qul ya ayyuhal kaafiruun a'budu ma ta'buduun, mooy man lu ngeen di jaamu laay jaamu, Yàlla yu ngeen di jaamu moom laay jaamu. Te qul ya ayyuhal kaafiruun laa a'budu, man duma jaamu, maa ta'buduun, yéen yàlla yi ngeen di jaamu, mooy xërëm yi ngeen di jaamu. Boo génnee laam nga ne a'budu maa ta'buduun, mooy ne yéen yàlla yi ngeen di jaamu, man yàlla yooyu laay jaamu. Ci la Yàlla wàcc ayaa bi ne leen bu leen jegeeti julli mukk te fekk yéen a ngi màndi. Saaba yi ne mbir mi métti ci ñoom lool, ndax am na ci koo xam ne diggante timis ak gee gàtt na gàtt goo xam ne boo jullee timis naan sàngara, balaa gexee di jot dana fekk yaa ngi màndi te ñemewoo yéex a julli, ñemewoo yéex a julli. Kon rawatina nag ki nekk ci làmb ji wala kii seetaan bëree bi ba tax du jul takkusaan, du jul tusubaar, du jul takkusaan, du jul timit, du julli gee. Bu ñëwee tëdd nelaw biddanti, balaa ma yow digg bëccëg, bu tisbaaree bu yeew dajee sa grand place ba nekk ba commentaire. Nga xamante ne yow mën ngaa woon a journée lëmb doo julli, ndax tàkkusaan dana la fekk sa arrêt ba nga dagg bee toog di xaar, sa arrêt ba nga dagg bee toog di xaar. Timis day fekk làmb ji commencé gul, diggante timis ak gee lay doon. Buñ daanee sa mbër nga mer, mera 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 mer, waru koo def lii, doo julli. Bu sa mbër daanee nga kontaan, doo julli. Fa ngay nekk ba digg guddi nga tëdd biddanti fajar. Balaa ngay yeew digg bëccëg nga yeew naan kaasu kafe ba dem toog sa grand place ba di commentaire. Tisbaar jot ngeen nekk fa commentaire. Kon tisbaar ba muy jot yéen a ngi commentaire, takkusaan ba muy jot yéen a ngi jënd biya, timis ba muy jot yaa ngi concentré pour seetaan làmb ji, gee jot daan nañ sa mbër mi nga mer balaa nga yegg ci digg guddi, fajar jot nga biddanti. Xoolal saxaaba yi nag, ba nga xam ne Yàlla wax na leen ne leen laa taqrabu salaat wa antum sukaara, ñoom xam nañ ne waxtu julli, diggante julli ak julli gàtt na gàtt goo xam ne saa boo jullee julli naan sàngara, beneen waxtu julli mën na laa fekk yaa ngi màndi. Ñu bëri jaar ci bàyyi sàngara ndax ñemetuñ ko, ndax bañ a yéex a julli dong ñu bëri bàyyi sàngara. Ba lii xew ci Abdurahman ibn Awf bi, ci la Yàlla doog a ci ba aaya bee hal antum, fa hal antum muntahuna dal di wàcc, saxaaba yi dal di bàyyi.
Kon saxaaba yi ñu dégg Alquran, kenn wala naa yem. Moo la suñu Borom ne: yaa ayyuha alladina, e yéen gaa ñi nga xam ne amanu, gëm ngeen Alquran, wala amanu, gëm nañu seen Borom, laa taqrabu, bu leen jege salaata julli, wa antum, te mbir moom yéen, sukkaara, yéen a ngi way màndi, hatta taalamu, fi xamu leen maa la nga xam ne taqulu, da ngeen ko wax. Yàlla mu ne bu leen jege sàngara mukk, bu leen jege julli mukk, bu leen dugg ci julli mukk te fekk xamu leen lu ngeen di wax, fekk yéen a ngi màndi. Bu leen ko def hatta taalamu maa taquluun, fekk seen xel yi ñëwut, li ngeen naanoon màndi dem na, génn na seen xel. Hatta ma fa mu xaaya la. Kon doonte la màndi gi dem na, waaye soo waxee boo musiba, Yàlla na hatta taalamu maa taquluun. Moo tax nit ki li ngay waxoon nga ko xam bu baax. Xoolal Yàlla bu dee bay wax nit ki naan ko bul jege julli fekk yaa ngi màndi, mu ne ko waxul soo xiqee de, waaye def na ko hatta taalamu maa taquluun. Moo tax nga dégg ne nit ki la muy wax war na koo xam. War ngaa daal wax loo xam ne saa buñ la wax yaa wax nangam, nga ne waa maa ko wax, foo ko teg? Nga ne firnde baa ngi nii. Man la waaw, laa taqrabu salaata, Yàlla boo waxoon loolu xem fi de musiba lay doon. Kon la nga wax mooy Yàlla nee na bu leen julli. Moo tax yow muy jàng Alquran, bul jàng mukk naan yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salaa, nga taxaw foofu. Déedéet, kenn dafa taxaw. Boo taxawee foofu mooy li nga wax ne Yàlla nee na bu leen julli, te Yàlla waxul loolu de. Kon da ngay taxaw ci wa antumu sukkaara, foofu nga mën a taxaw si. Waaye laa taqrabu salaa nga taxaw foofu mooy Yàlla nee na bu leen julli. Léegi boo faroon dee nag, yow boo deewoon li nga yóbbaale mooy Yàlla nee na bul julli, yow loolu nga yóbbaale di. Kon moo tax Alquran dafa am al waqfu wal ibtidaa. Xam na téere boo xam ne tudd wusuluhuma fil maana, fi ngay taxaw ak fi ngay commencé, ñoom ñaar dañoo am maanaa yoo xam moo lañu takkalante, dafa am maanaa yoo takkalante. Moo tax Alquran amul lenn loo ci gis, benn signe boo ci gis nga yaakaar ne lii ab rëdd wuñ fi rëdd rek la. Déedéet, rëdd woo fa gis am na lu muy màndargaal, am na lu muy wane. Waaw, saaba yi amul jot jël Alquran, jël big di rëdd rek, yow loolu yaa xam jotam, téye këyit di rëdd ba mu fees nga xotti dem sànni. Saaba yi amul jot loolu. Rëdd woo fekkee ci Alquran xam na lu muy màndargaal, boo ko xamee soo ko xam. Sunu Borom teg ci ne wala, sunu Borom ne wala junuban, du caagin aji jannaabawu, moom tamit bu mu jege jàkka ji, ilaa abiri sabilin, lu dul aji jéggi yoon. Yàlla nee na ki nga xam ne dafa gis jannaaba, moo xam jannaaba ji ci nelaw la ko ñëwee, moo xam jannaaba ji ci booloo soxnaam la ko ñëwee, ndax jannaaba ñaari xaaj yoo lay séddale ko, defe naa wala ñaari xaaj, ñaar. Kon jannaaba ñaari xaaj lay séddale ko, mën naa nekk jimaa, mën naa nekk ixtilaam, benn ci booloo wala ci gént. Waaw, benn ci booloo wala ci gént. Kon wala junuban dañ ko actif ci mahalu jumla hatta taalamuun. Kon lu fi nekkoon mooy laa tusallu wa qad ajnabtum, bu leen julli te fekk yéen a nga xamee jannaaba. Ñu ne déedéet, wala junuban mooy wala taqrabu mawaadi af salaati wa qad ajnabtum, bu leen jege barabu julleekaay yi te fekk yéen a ngi amee jannaaba. Ñu ne lan mooy firndeel loolu? Mooy baatab aabiru sabil, kuy jéggi yoon. Ndax kuy julli nekku di jéggi, kuy julli du traversé. Arab dafay wax naan abartu xantarata, mooy jéggi naa pom bi. Ndax arab bu waxee baata abar ubóor, mooy kuy jéggi distance boo xam ne bu jege la. Ngeen ne abartu tariqa, jéggi naa yoon bi, bi maanaa xataxtuha, xataxtuha, dagg naa ko. Kon ñi ne Yàlla bam ne wala junuban, aji janaabahu bu mu jege palaasu julleekaay, mooy ku amee janaaba bu mu dugg ci jàkka ji, bugg faa toog, lu dugut muy romb. Kon ñu fi nekkoon mooy wala taqrabu masajida salaati li julluusi fiha wa antum junuban hatta taxtasilu. Ñu ne loolu moo fi nekkoon, wala taqrabu masajida salaati li juluusi fiha wa antum junubun hatta taxtasilu, allahumma illa man kaana minkum aabira sabil.
Bu leen jege mukk palaasi julleekaay yi, bugg faa toog te fekk da nga gis jannaaba, fekk sanguwu leen. Lu dugut koo xam ne moom dafa bëgg a jéggi yoon yi, nga xamante ni yoonu jàkka ji am na ci saaba yi ñoo xamante ni buñ buggaan a dem seeni kër, faaw dañu dugg ci biir jàkka ji doog a dem seen biir kër, ndax yoonu jàkka da ngay duggee nii génnee nii, te jàkka ji dafa nekk seen diggante kër, ci diggante kër gi. Kon ñoom la Yàlla waxoon ne su fekkee ne yow da ngaa amee janaaba te sangoo goo, mën ngaa jaar ci jàkka ji traversé génn dem. Loolu mooy illa abiru sabil. Loolu na ata taxtasilu, fekk sangu leen. Sunu borom teg si ne wa in kuntum, su fekkee nekk ngeen marada di way feebar, marada di way wopp, aw ala safarin, wala ngeen nekk ci tukki, aw jaa, wala ñëw ahadun kenn minkum ci yéen, minkum ci yéen, min gi minu tëjriit la, minal xaayiti bàyyee ko ci gott ba, min gi minu bayaan la, aw laamastu, wala ngeen laal nisaa jigéen, falam tajidu te amu leen maa an ndox, fa tayammamu na ngeen tiim. Bu ngeen di tiim nag na ngeen tiimee sa'iidan ci pàkk boo xam ne tayyiban bu teey la. Nan ngeen di tiimee? Mu ne famsahu na ngeen raay bi wujuuhikum seeni xar kanam wa aydiikum ak seeni loxo. Ndax inna laa naka bur Yàlla kaana mota dëñ di nekk afuwan di balekat, xafuun di jéggalekat. Yàlla indi àtte benn ruqusa ne bu fekkee da ngeen a gis jannaaba te fekk da ngeen a wopp, nga xamante ni xam nga ne boo sangoo ndox mi yaa ngi wopp te gis nga jannaaba, am nga ndox, waaye xam nga ne boo sangoo mën na laa andil feebar bu dooleeku, wala mën na laa andil sosu beneen feebar, wala mën la andil yéexu wér. Yàlla ne kon bàyyil ndox ma nga tiim dem julli ji, nga tiim dem julli. Wala boog ngay tukki te amoo ndox, donte la kon feebaroo, donte yaa ngi wér, waaye dangaa nekk tukki te amoo ndox te yaa ngi ànd ak jannaaba. Sunu borom ne kon ba léegi demal nga dem tiim te julli ji. Wala boog aw jaa ahadu minkum minal gaayiti, wala kenn ci yéen jiyee ko ci toilette bi te amul ndox mu mu jagalee boppam. Moo xam dangaa tuur ndox, moo xam dangaa dem toilette, nekk ci fa barab boo xam ne ama benn ndox moo xam ne moom ngay jagalee sa bopp. Ba léegi Yàlla nee na ñàkka laab boobu bu mu la teree julli, demal nga dem tiim julli. Aw laamastumu nisaa, wala ngeen laal jigéen. Xoolal Alquran baat bu mu jëfandikoo, aw laamastum. Baat boobu yóbbaa na lépp. Yow mi nga xam ne dangaa jël jigéen laalanteeg moom, moo xam ci fóon la, moo xam ci lu mën a doon, laam nga ko jublu nga ca bànneex ba sa njàpp toj, te amoo ndox moo jàppee, Yàlla nee na loolu bu mu la teree julli, dama nga dem tiim dem julli. Aw laamastumu nisaa, wala ngeen booloo ak jigéen, wala ngeen booloo ak seeni soxna yi, xëy amoo ndox, wala am nga ndox waaye ragal nga ndox mi jëfandikoo ko ngir sedd gu mu sedd. Soo borom ne kon nag dem leen ngeen tiim. Falam tajidoo maan fa tayammamu sa'iidan tayyiba. Yàlla dem leen ngeen tiim. Kon fa tayammamu sa'iidan tayyiba dafa yóbbaale xatte yi ma wax yépp. Wa in kuntum marda muy benn, aw ala safarin muy ñaar, aw jaa ahadu minkum minal ghaa'iti muy ñett, aw laamastumu nisaa muy ñeent. Yaa ne lii yépp lu ci mën di xew te ndox amut, fa tayammamu sa'iidan tayyiba, na ngeen tiim. Waaye bu ngeen di tiim nag, na ngeen tiimee ci suuf, suuf soo xam ne suuf su teey la. Kon bu mu nekk suuf soo xam ne sobe dafa taq, ndax jàppee ci barab bu laab dañ koo sopp, waaye tiimee ci barab bu laab nag waajib la. Ndax Yàlla moo ne fa tayammamu sa'iidan tayyiba, na ngeen tiimee ci suuf soo xam ne suuf su laab la, amul benn sobe, waaye suuf soo xam ne te duhul lu lay gaañ. Seen xar kanam yi wa aydiikum ak seen loxo yi. Kon tiim mooy mas ak xar kanam ak loxo. Sunu borom teg ci inna laa kaana afuwan xafuura. Xoolal afuwan xafuura, xoolal Yàlla ñaar ñu jeexal ayaa bi. Lan mooy afu? Mooy su ngeen wutee suma ndigal ma baal leen. Lan mooy xafuur? Bu ngeen tuubee ma jéggal leen. Kon wutee gu ngeen wutee suma ndigal Baxal naa leen, waaye bu ngeen tuubee nag ma jéggal leen, ndax man Yàlla lii mooy suma jikko, inna laa kaana afwan gafuura. Lu ñu dégg ci aaya yooyu mooy taqriiru mabda i nasx, leeral principe bu folli lu ñu tudde naasix am mansuux li ahkaami sharia fi l quran wa sunna. Loolu dégg na ko ci aaya bi, ndax aaya bi laa taqrabu saw antum sukkaara xataa ta'lamu maa taquluun. Gannaaw gi borom xam-xam ne aaya bi ko folli mooy aaya bi ci aaya Maayida, faal antum muntahuun. Ñu ne aaya boobu mooy aaya bi nga xam ne moo folli aaya bii. Ñaari bi ngi dégg ci aaya bi mooy xaraam ak sax ci jàkka te fekk yaa ngi gis jannaaba, lu dugut nga bëgg a romb dem. Waaw, xaraama sax ci jàkka te fekk yaa ngi gis jannaaba, lu dugut nga bëgg a romb dem. Loolu dégg na ci aaya bi. Waaye dégg na ci aaya bi tamit war a sangu jannaaba, wujubul xusli alal jannaabati. Képp koo xam ne gis na jannaaba, moo xam ci yeewu la, moo xam ci nelaw la, kooku dafa war ci ba mu sangu. Waaye tamit képp koo xam ne booloon ak sa soxna, dafa war mu sangu. Waaw, fa ne booloo moom kenn du ko def ak lu sa soxna nag. Déggee ci aaya bi mooy kayfiyatul xusli, kayfiyatul xusli, naka la ñu sangoo. Ni nga xam ne moom la ñu sangoo jannaaba mooy da ngay wax bismillah, nga yéene ci sa xel rafxol xadasil akbari, yëkkati toj gu mag. Soo paree nga def lu ñu tudde istinjaa, mooy xobbeeku. Xobbeeku la mooy nga raxas bépp barab boo xam ne am na sobe sa jëmm ci. Borom xam-xam ñu ne la ci gën a limtu mooy li commencé sa jimbax bi ba ci sa bëti wóom. Kon yow ma bëgg a sangu jannaaba, gannaaw boo xam ne wax nga bismillah yi ba noppi, yéene toj gu mag, nga raxas li commencé sa jimbax ba ci bëti wóom yi, kanam ak gannaaw, raxas lépp ba mu set. Boo raxasee ba mu set, nga commencé di jàpp, di jàpp. Booy jàpp nag, cër bu nekk benn nga koy raxas. Léegi ba ngay jàpp yi tamit, sa cëri njàpp yi da nga ci yéene génne jannaaba ji. Cëri njàpp yi da nga ci yéene génne jannaaba ji. Maanaam njàpp loolu ngay def ci sangu di la bokk. Lan moo tax ñu ne la gannaaw boo raxasee sa jimbax ba ci bëti wóom yi nga jàpp, loolu cëri njàpp yi ñoo foor. Moo tax ñu ne leen nga beral leen seen appaaru bopp. Moo tax cëri njàpp yi ci njàpp di la bokk, ci sangu di la bokk. Booy jàpp kon da nga yéene xale ci cëri njàpp yi yëkkati jannaaba ji. Booy jàpp, raxas cër yi bu nekk benn yoon, raxasal loxo yi, gallax ndeku, surax ndeku, dal di fiiru, ñëw raxas sa xar kanam benn yoon, raxasal loxo ba ci sa cuun ci benn yoon, sa loxom ndeyjoor, loxo càmm ci cuun ci benn yoon, ba pare nga masa bopp, koro koro nopp, ñëw ragg sa tànk. Bu la neexee tànk yi nga ragg ko, bu la neexee ba nga koro koro nopp nga bàyyi sa tànk yi noonu. Boo defee la ba pare ba njàpp li yegg, gannaaw boo raxas sa loxo yi, gallax ndekku nga, surax ndekku nga, fiiru nga, raxas nga sa xar kanam, sëmm nga, ñëw nga raxas sa ñaari sa loxo yi, loxom ndeyjoor, loxom càmmoñ, masa bopp, koro koro nopp, raxas sa tànk. Bopp lan ngay def? Jël sa ñaari loxo yi nga jël ko dul ko ci biir siwo bi, bi jumtukaay bi ngay sangoo, nga yëkkati ko nii te fekk tànk ko benn ndox, nga jël ba sa bopp bi. Booy bënn da ngay dale si ndong gi ngay commencé bés mu jëm ci bopp bi, ci jëbi. Ndax loolu dafa am lu ñu tuddee masalatu tibbiya wala maslahatu tibbiya. Ndax yonent sallam dafa wax ne taxta kullu sha'iratin sha'ratin janaaba, igzilu sha'ra wa aniqul bashra. Dafa ne nit ki bu gisee janaaba, fépp karaw nekk day xam janaaba. Mu ne kon na ngeen raxas karaw gi te bàyyi xel der bi, nemmeeku der bi ngeen bàyyi ko xel. Kon boo commencé sa ndong gi jëm si jëbi, da ngay gis ne kon bépp ban ban bu fi nekk da koy fatt, da nga koy fatt. Boo defee la ba noppi, nga doog a tànq sa ñaari loxo ndox ba mu fees nga sotti, del tànqaat ba mu fees nga sotti. Soo paree nga xaaj jëmm ji, Xaaj ci digg bi, jaar ci yaxu digg gannaaw bi, sa xar-xaru dënn bi nga jaar foofu raxas ba nga xam ne sa jimbax bi li nga raxasoon jaru nga di ko raxasaat. Jimbax ba ci bëti woom bi nga raxasoon jaru raxasaat, na raxasoon ko ba noppi. Boo ñëw ba ci jimbax bi nga bàyyi, dee la ñëwaat commencé at sa ŋaam yi jaru raxas, ndax defoon nga ko pare, sëlmu woon nga, bopp jaru raxas, nga dele ci mbagg mi nii wàcc, ñëw ba ci jimbax nga dele bàyyiwaat, ñëwaat ci côté ndeyjoor bi, commencé ci bëti woom yi ba ca cat baaraam ya, ñëwaat ci côté càmmoñ bi ci bëti woom yi ba cat baaraam ya. Boo pare sangu loolu mën ngaa dem julli ji. Bu fekkee ne gannaaw ba jàpp ba pare ba noppi sa loxo yi laatu sa cër. Waaye beneen façon yi jàpp, beneen façon yi sangu mën naa nekk mooy yow muy sangoo ci, nu mu tudd sax, ci saas yi, wala yow mu bëgg a sangoo ci géej gi. La mënta ñàkk mooy yéene ak sa jëmm jëpp tooy. Bu fekkee ci saas ngay sangoo, mën ngaa ñëw rek yéene, tijji saas bi, tiim sa yaram yi di jonj ba yaram yëpp tooy, ba yaram yëpp tooy. Wala yow bu ko sangoo ci géej gi, loolu itam mën naa nekk. Mën ngaa daa àgg yéene rek dugg ci biir géej gi ba sa yaram yëpp tooy, ba baa sangu li set na. Lan moo tax? Mooy yéene ga. Li may wax nii, ku dem ci téere bu ñu tuddee Kamaalul Luxatu, Xawaayidul Islam bayna Haqa Islam wa ajo tëj bu Muhammad Bak Ismaïl, da nga fekk lii may wax. Waaw, da nga fekk lii may wax. Da nga fekk dana indi benn qaayida boo xam ne mu ngi ko tiitare yéene. Dana fa wax mu ne waa ji nga xam ne dafa dem ci kaaba gi, wër kaaba gi juróom-ñaari yoon, ba mu day bay ñibbi am lu ko wadd, mu dëpp di ko seetaat, wëraat kaaba gi juróom-ñaari yoon, mu ne amu ci benn tiyaaba. Lu tax amu ci benn tiyaaba? Ndax yéeneem ji duur wër kaaba gi, yéene ji mooy seet lu ko réer, loolu la yéene. Kon loolu mën naa nekk. Léeg-léeg da nga dégg yenn masala, benn masala moo xam dañ koy far di ko laam-laamee, di ko waxantoo, mooy ku bëgg a sangum sangum set, ndax mën ngaa sangoo saabu. Léeg-léeg nga dégg yenn borom xam-xam yi ne mën ngaa àgg sangoo saabu ba noppi doog a sangoo sangum set. Déedéet. Islaam lu ko yitteel mooy jannaaba gi na génn ci yow, waaye du tilim bi. Kon li nga njëkk a def mooy bu fekkee dana am na diw goo diwoo, rawatina surtout jigéen ñi nga xam ne bu ñu tëdd guddi mën nañoo diw seen bopp yi ay yenn façon diwin yoo xamante ni bu ñu tëddee pour ñu war a sangum sangum set, loolu génn ci da nekk jafeñ-jafeñ. Kon la nga war a njëkk def mooy sa loxo yi bu fekk am na lu ci taq, fexe loolu ba mu génn. Ndax dafa bokk ci suratu tayammum, mooy lépp loo xam ne mu la saqa lu taq sa loxo nga fexe mu génn ci. Moo xam saabu ngay def, moo xam omo ngoy raxasee ba mu set. Bu fekkee jigéen bi la, boppam bi am na lu mu ci diwoon, na ko raxas ba mu set. Boo ñëwee da ngay sangu sangu set ba noppi, boo sangoo sangu set ba noppi nga doog a jël saabu sangu. Waaye jël saabu sangu ba noppi doog a sangu sangu set, sangul sangum set ba noppi nga doog a jël saabu sangu. Ndax toujours rek islam dafa am ay maqasid yoo xam ne maqasidu sharia, islam dafa am loolu. Ndax waaye yi nga xam ne dafa amee jannaaba, dugg ci ba ci biir wanag bi, mu jël saabu yéene moom sangu pour génn tilim bu nekk ci moom, nga xam ne moom dafay dem taaratul hadiya, laab ci aada. Léegi imaginer bu sangoon ba noppi rek, ba léegi xam nga ne jannaaba jaa ngi nekk ak moom. Léegi bu Yàlla jëloon moom bakkanam ci biir douche bi nag, di xaal na ak jannaaba. Kon na njëkk a sangu sangu set ba noppi, xam yéene sangu sangu set ba noppi, donte le Yàlla jël na bakkanam, ndax damay bañ nit ki ne waaw, kon buy sangu sangum set na Yàlla jël bakkanam bi. Ma ne la kon bu yéene sangu sangum set ba ci diggam sangu set Yàlla jël bakkanam bi, kon moom yéene tàbbi na. Ndax wa man yaxruj min bayti muhaajiran ilallah summa yudrikkuhul mawt faqad waqa'a ajruhu. Kon ke yéenam tàbbi na, ndax moom yéene woon a sangum set, Yàlla jël bakkanam ba. Bu sangoo sangum set ba noppi nag, doog a jël saabu sangu. Kon ñu ngi ñu wax ne lu ñu mayoon ci heure jana takk, ñu jaar ci aaya boobu taxaw di ko insha Allah. Moo la suñu borom ne, wa in kuntum, su fekkee nekk ngeen, mardaa, di way wopp, aw ala safar, wala ngeen nekk tukki, aw jaa, wala ñëw, ahadun, kenn, minkum, ci yéen, min gi minu tajriid la, minal xaayiti, bayee ko ci gott ba. Xaayit min gi minu bayaan la. Baatab xaayit su ko araa waxee mooy al ardu munxafidun al waasia, suuf soo dafa suufe lool, yaatu lool, loolu mooy xaayit. Wala di ko tekkee gott. Aw laamatu, wala ngeen laal nisaa, jigéen. Falam tajidu, te amu leen maa an ndox.
Moo xam ne mën ngeen ko sangoo wala ndox mu ngeen mën a jàppoo. Fa tayyamu, na ngeen tiim. Bu ngeen di tiim, na ngeen tiimee ci sa'iidan, ci pàkk boo xam ne tayyiban, bu teey la. Bu ngeen di tiim nag, famsahu, na ngeen raay, bi wujuuhikum, seeni xar kanam, wa aydiikum, ak seen loxo. Inna laa naka bur Yàlla, kaana masa dañ di nekk afuwan di balekat, xafuuran di jéggalekat. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix, yal na Yàlla defal ñu taysiir, yal na Yàlla xaar, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla gindi, yal na Yàlla xettal, yal na Yàlla may ñu fan, may ñu wér, yal na Yàlla déggloo ñu Alquran, ñu ko déggloo, yal na ñu ko mën a toppaloo. Yal na Yàlla won ñu njub bañ xam ne lii mooy njub, won ñu mbaax bañ xam ne lii mooy mbaax, mu dimbale ñu mën a topp mbaax, won ñu mbon bañ xam ne lii mooy mbon, mu dimbale yal na bu ñu mën a topp mbon. Wa maa tawfiiqi illaa billaah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.